Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen fekk ku ci nekk fa nga toog, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyu ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yépp, di ko ñaanal sëñ Abou Baraka xalifa Cheikh Mouhamadou Fadel ak sama buntu ci sëñ Fall muy Alaaji Cheikhouna Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadel. Di sant Sénégal yépp nag, ndax depuis barki démb ba léegi gis naa soutien yi, di wax ne awma seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Di santaat bu baax a baax nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, comme ni ñu ko doon waxee rek, ndax jàpp nañ ne képp kuy aar war mooy Touba ñun nga ciy jàppale. Suñ mënoon yëkkati xaalis fay la sax dañ la koy fay, ndax jàpp nañ ne ñun amuñ lu dul Touba. Comme ni ma ko waxoon démb barki démb rek, dëkk boo xamante ni bi muy nekk village, ki fi Cheikh Mouhamadou Fadel njëkk a teg comme chef de village, kooku mooy suñu maam direct. Kon jàpp naa ne dëkk boobu duñ fa doxandéem, kon mënuñoo bàyyi ba 2024 ay doxandéem ñëw di ñu jàngal lan mooy war mooy Touba. Di ñëw ci vidéo bu gàtt nag, benn démenti boo xam ne dama koy def. Damaa dégg léegi kiñ naan sëñ Dame Soda Fall, muy ku ma respecté di ku ma nawloo, ma dégg mu wax ne démb jot nañ Cheikh Thioro ba mu jégalu, waaye ndigal li ñu amoon mooy dem këram taal ko, sakkaasi ko, génne ko Touba. Mooy xamal Sénégal yépp ne waxul dëgg. Man amul kenn ku ma jot ba di ma lay jégalu, ndax jàpp naa ne amul kenn ku ma tooñ bay jégalu. Te bu fekkente ne damaa tooñ, bëgg naa ñu wax ma lan laa tooñ ak kan laa tooñ. Ndax li ñuy wax ne damaa def marche ci dëkk bi, bëgg naa kenn indi benn vidéo boo xamante ni Touba lañ def manifestation ñu gis ci Cheikh Thioro. Ndax manifestation bi ma woote woon Mbàkke laa ko wootee, te bu 15 heures jotee Mbàkke lañ ma gis. Bi manifestation bi jeexee dañoo ñëw ma nekk sama kër. Kon bu fekkente ne ay politique dañoo làqatu ci ginnaaw lii, bëgg cee régler seen règlement de compte, ñoom nañ ko lijjantee feneen fu dul fii. May xamal Sénégal yépp ne mbir yi leer na, ndax Dame Soda Fall tudd na ci ne sëñ Bass Abdou Khadre moo ko joxoon ndigal pour ñu ñëw sama kër sakkaasi ko. Loolu ci audio bi la, te audio bi buñ ma interpellé dinaa ko teg. Kon daal may xamal ne man de du ma ne leen duñ mën a ñëw sama kër yàqu ko wala ñu taal ko, waaye buñ ñëwee lépp lu leen ci fekk nañ assumer seen responsabilité, te xam ne légitime défense ci réew mi lañ ko fekk. Te man nag du ma xaar kenn di ma sàkkal pexe wala ngay jël sama bakkan ci seraw, ndax sama bakkan gën doo ko jaamoo Yàlla, du ma xaar ba heure bi ay mandat ñëw di ma faagagal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.